يا الله بالمصطفى سندي يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله وبكلمك موسى صالح الخضر وبشعيب وإسماعيل يا الله وبسليمان نوح إن يونس اليسع وزكريا يحيى يا الله. أرانا يا ذال يا آدم داود الكفل سالوت يا الله. ويا ذا الوداع أخي وخيرهم من الأنبياء والرسل لك يا الله. وبملائكة رمز وسهوة جبريل ثم بميكائيل يا الله. وزائب النفيس ربي الخبل عرف والخلائق إسرائيل يا الله. وبذا بذا ملالي إماء والحاملين من الأخبار يا الله. وبصديق وبه فراغ ثم به نورين ثم به سدين يا الله. بمالك الماذا يا ذابي.
Turandoo Sëñ Modou Moustapha yi fii la. Turandoo Sëñ Modou Moustapha yi fii la. Képp kuy tudde Sëñ Modou Moustapha wala nga am doom joo ko tuddee, fii la ñuy bindoo. Boo leen turandoo Sëñ Modou Moustapha yi fii la. Képp koo xam ne tuddee nga Sëñ Modou Moustapha wala nga am doom joo ko tuddee, fii lañ koy bindee.
أني بدل أحمد المحمود يا الله. بلا ولا خلام مفوت ثم بعر شقال هم وبه كسيح يا الله. وبقرآن وبتوريد ثم بما.
داود جاء به وروح يا الله بلغ صلاة وتسليم عليه له ولا لواسبه والأزواجه يا الله واسبلنا عليه نرى بعافية وأبلنا خسبه دارين يا الله وقالنا كل ما بالكل وديه لسالهنا منا
Bon, sëñ Moustapha mi ginnaaw bi waxee asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, di wax jërëjëf Serigne Touba. Dafa yebaloon Serigne Moustapha mu ànd ak doomi boppam yii, Serigne Modou Abdoulaye, Serigne Cheikh Bara mi nga xëy mooy ilimaani Guy Mbind, ak Serigne Sidi Mbacké, ak Serigne Abdou Khadim doomi Serigne Basirou, ak Serigne Jil doomi Serigne Basirou, ak Serigne Moustapha Mbacké mii doomi Serigne Abdou Aziz, ak ci njiitul seex yi mu ànd yëpp muy Baye Dame Diop muy jiite leen. Mu waxan ñu dikk fi siyaar la ci bis bu tedd bii nga xam ne ndamul murid yëpp ci bis bi lañ ko amee, ndax lam digaloon ko tedd ka Cheikh Moustapha, yal na Yàlla fayal ñu ko, ci lam ko waxoon ni ko waxtu wu ñëwee fii liñ bëgg lépp lañ ko am. Loola mooy sababu bis bii ñu di ko def. Mu ne kon mi ngi lay siyaare ci bis bi, di la ci ñaanal, di ñaan nga ñaanal ci mboolem murid yi, rawatina mboolem jullit yi, ñaanal ci réew mi saa borom def jàmm, ndax nee na bis bi mooy paju aajo ci mboolem am murid. Bis yi fi bu fi nekk lu mu rëy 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 rëy, bis bi ko tax a jóg. Nañ ko waxoon ca woote ba, nee na noonu lay dalawaat. Bii mooy xëy bi, bis bii mooy toolub xëy bi, bis yi des yëpp toolub ngont la. Kan mi ngi sàkku delluwaat di ko sàkku nga ñaan ci jëmm ko tedd koo kee ak ko tedd ki taxan mu def bis bii, saa bu def fi ndam tam la ñaanal, nga ñaanal mboolem jullit yi. Lii moo doon kàddu yi nga xam ne ndax sëñ Moussa ma waxoon ñu wax la ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maa ngi nuyu sëñ Moustapha mi jiite leen jiite, di nuyu sëñ bi, di ko sant, di leen xamal ne li fi yónnee yëpp gis nañ ko. Maa ngi koy sant te di ko xamal ne bis bi bisama, ndax mooy kilifa kër gi, comme nekkagul kilifa yoonu murit. Bu nekkee kilifa mooy yëlif kilifa, yëlifaale yoonu murit bépp. Kon ndax xam ne lu ñuy def ci turam lañ koy def, lu ñuy wax ci turam lañ koy wax. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, te xam ne ak jabootam la. Kër gi moo ko yilif, moo ko moom ne moomee Guy Mbind. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
يا مجمل عفوت لوجه الله لما سابق وقلت لله مقابى مؤملي على المصطفى أبقى سلامي مكمل مع الآل والأصحاب بما نبو النبي إلهي إلى المختار لما دار وزبا وسلي بتسليم عليه وسريبا إلى المنتقى أوسي سرورا وخادما مني تخاب الخير مدي والدعازيما أخال إلهي
لسالهين من الخيرات يا الله. واسلك بنا نهج الرشد واكفنا سلالا. واسلك لنا جنا وشيطان يا الله. وكاملا كل ما ننحو ونقصد. وهب لنا كل ما نختار يا الله. ورد لنا كل ذي سحب وذي أرم. ويا هنا كل ذي تدير يا الله. طول لنا عمرنا، سهل لنا بدنا، وهب لنا رشدا وتوفيقا يا الله.
طول لنا عمرنا، سهل لنا بدنا،
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum mbokki jullit yi. Ñu ngi leen di nuyoo fii ci Beyti, kër Cheikhul Khadim. Wax nga dëgg, ñu ngi ci màggal gi. Xam naa pour tontoo rek fi nga mujjee mooy bu ñu tënk màggal gi, fan lañ ci toll ak lan lañ doon prévoir. Bon, alhamdulilah, tabarakallah, sant nañu bu baax ci waaj mi. Waaj nañu ni ñu war a waajee, wax nañu ak ñi ñu war a waxal, waaye gis nañ ne quand même engagement yi nga xam ne majeure partie ñi ñu doon suñu interlocuteurs yi ñu amaloon ci au niveau des CRD et ak itam au niveau des personnes ressources yi nga xam ne ñoo ñëwoon ñu confié wu ne dañ def nangam, vraiment gis nañu ne kenn flanché wul, nit ñëpp suivre nañ. Kon daal côté boobu moom vraiment amuñu dara lu ñuy wax. Beneen côté bi aussi mooy ñu ngi gën a sant Yàlla ndax population jeune moo am Sénégal, te diggante 1927 ak léegi dafa yàgg, te 36 lañ tàmbali woon màggal gu njëkk gi. Donc li ëpp importance mooy nit ñi xam valeuru bis bi, xam li ci Serigne Touba digle ngir li mu wax ne ku fi fanaan ci jumaa ji ba bët set ci nu neex Yàlla, soo bët setee nga jeexal takk ay bàkkaar, nit ñi mën koo xam. Te loolu vraiment presse bi def na ci information yu am solo, nit ñi aussi jàngale nañ ko, culture bi dund na fi, ak bokk dund na fi, alxuraan dund na fi. Mu mel ne loolu bisub Serigne Touba, ku am ñett yooyu am nga lépp, te yaakaar naa ne bernde yi aussi manqué wul. Kon ci bilan de parcours, xol yi sedd na, taalibe yi macha Allah ñibbisi nañu. Waaye rek rendez-vous bi ñu leen di jox mooy màggal gi guddi la. Guddi gi tey la Serigne Touba jóge woon Njaareem ñëw ci këram gii nga xam ne moom la bëggoon, muy dëkkam bi, muy Touba. Te Cheikh Moustapha wax ne ku fi fanaan di nga fanaan ak yonent bi, fanaan ak ahlu badrin, fanaan ak saaba yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñoom, ñu wër jumaa ji ba bët set. Kon loolu jàpp naa ne war nañ koo def. Nii nag la njàng mi, 20 kaamil ak juróom-ñett yi moom ñu ngi ci. Ku dem jumaa ji xam naa fekk na noppi na. Waaye nag sàll yi moom jàng ba suba lay doon, muy jës bu mooy bu muxaddimaat mimiya ci ñeenti koñi jumaa ji. Yaakaar nanu ne nañ ko daan defee lañ koy defee. Bu guddee itam ñu ngi sant mbooloo yëpp ñu daje ca jumaa ja, ndax màggal gi màggalu Serigne Touba la. Ku siyaare mbokk yi ba noppi dem, kenn ku ne am na wasila nga seeti ko. Bu guddee nag ñu mën a dem Serigne Touba ca fa mu nekk, ñu fanaan fa màggal ba bët set. Waaw, affluence bi alhamdulilah bari na, te dana fi gën a ëpp ndax nit ñi dañoo yeewu ci ne màggal gi guddi la. Da ngay nekk ci say soxla ba timis jot nga ñëw fanaan ci dëkk bi. Am na ñoo xam ne daanaka duñ dal fenn, dañuy ñëw gaare seen oto, ñëw ci place jumaa ji, fanaan ne fi li ñuy fanaane, bu bët setee fajar ñu demaat. Kon loolu jàpp nañu ne wax dëgg Yàlla alhamdulilah nit ñi ñu ngi gën a xam, ndax ñi fekke woon cosaan li ñi ci ëpp dee nañu, dee mi dul bàyyi dara moo leen jël. Waaye nag bés bu ñuy fàttalikoo Serigne Touba moom, ku xam lu ci ne ku ne te ñu dële ci lu toll nii, doo ko bàyyi di dem ci leneen.